Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Cheikh Yérim Seck mi nga xamante ne rek ma ngay sàkku ak appel ginnaaw nag séjour bi nga xamante ne rek mu ngi ko def ci bitim réew, mu toll nag ci ay weer ndax raison professionnelle. Moom ci jëmmi boppam rek ne fas yéene nag yëkkatiwaat appel ci dogal bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def. Kii di Cheikh Yérim Seck daal dinay génn ci tekk tekkaararam bi nga xamante ne rek nekkoon nañu ko, nekkee woon na ko ginnaaw bu ñu ko daanee nag, te ñu ko daan di chambre correctionnelle bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, te coow la doxoon ca diggante mag ex capitaine ba woon di Seydina Omar Touré. Ginnaaw nag bi mu ne da koo daal di sosal, moom journaliste bi nag da dina yëkkati kàddu ne na mbir mu nu mel dina ko jël acte, waaye dogal bi nga xamante ne rek daal dinañ koy rendre niki le 8 mai 2024 foofa ca tribunal bu Ndakaaru, ba noppi daal di koy daan moom ak Xavier Prince mi nga xamante ne rek moom moo nekk nag directeur bu Harmattan bu France. Ne na nag ci plainte bi nga xamante ne daal moom lañ ko daanee, nekkul leen rek lu sos bi nga xamante ne rek la kii di Seydina Ousmane Touré, Seydina Omar Touré daal di wax ne rek moom la ko sosal. Moom ci jëmi boppam ma ngay daal di xamle que ne dogal bi nga xamante ne daal di nañ koy rendre daal dinay wute, ndax avocat bi di wooyu ci turu maître Mamadou Guèye Mbom dañoo lànk ne nag du jël parole ci boobule audience, ndax dara waralu ko loolu absent bi nga xamante ne rek absenté na ko. Mbir mu nu mel nag ne waroon nañoo def ab documentaire, xool élément yi nga xamante ne rek avocat bi am na ko comme preuve, waaye nag tribunal bi ci jëmi boppam rek dafa sàkku nag defee ko nu ko neex. Ne na tribunal bi ci jëmi boppam rek jotul sax recevoir li nga xamante ne moom mooy élément yi nga xamante ne rek am na ko comme preuve, ba daal di bind nag yooyu les kàddu ñu dippee lii di diffamation, ginnaaw séjour bi nga xamante ne rek ma ngi koy def ca diwaan bu bitim réew, nga xam ne boobu ak léegi toll na nag ci ay weer, ndax nag lii di ab liggéeyam moo ko fa daal di yóbbu. Nee na nag ma ngay sàkku rek ñu daal di yëkkatiwaat beneen appel ci boobu les décision, di kàddu yi nga xamante ne rek déclaré na ko te suñu nattangoy Source A daal di koy xamle. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mun a am yeneen xibaar.